Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xayaakumullah, ñu leen di ñaanal bu baax, Borom bi defal leen jàmm te defal ñu ko. Waaw, Oustaz Mor Kébé, avec tout le respect que je vous dois, avec tout le respect que je vous dois, Oustaz, sa discours bi saf na xorom lool. Kenn xamul da ngay dàq, kenn xamul da ngay saxal, kenn xamul daal yow luy sa jubluwaay. Ba nag, je ne me rabaisserai pas de votre niveau. Xam naa da ngeen di fo, yéen da ngeen di fooy diine ji. Oustaz, amul si sàkk ne la Sëriñ Tuubaa doon dund ak yéen lii ngeen di woote ni du benn. Yéen lii ngeen di woote bidaa la ci diine lislaam, ak wahabiya bidaa la bu mag a mag sax. Xele yi génn nga leen di jéem a dalal ci sa wax yu réeroo yi. Ni ñu waxee rek ci ngay xamee ne lii ngeen nekk ni ay caaxaan la, te lii da ngeen leen ko yàgg a sol nag. Voilà, Oustaz, yow personnellement dégg naa la ci audio, yow waxatuma la sax tabarruk da nga koy dàq, waaye tawassul, yow xadis bi da nga ne xadis boobu wérut. Oustaz Mor Kébé, yow mii laay waxal de. Voilà, Oustaz, docteur Lo mu ne moom jëlee na ab sées ci Serigne Touba boo xamante ne dafa ko yelwaan ba bañ jox ko ko. Voilà, yow tawassul da ngeen koy dàq, waxatuma la tabarruk. Loolu nooy def, docteur Lo? Oustaz, léegi nag li Serigne Touba nekkoon, ndax lam nekkoon ak li Ahmed Lo wax, yow sax nee nga waxe Ahmed Lo ji gune du ko xam, dañ koy dégg nangam day aajowoo déggin. Aha, voilà. Kon ñoom gis nga taqlidul ama, ñoom ñu ko mën lañ. Du moom mi du nangu ne Ahmed Lo juum na, bal nee na booy ñoom dañoo xamut sunna nangam sangam. Waaye Ahmed Lo lim jullee ci jumaa ji itam, oustaz, daa mel da nga koo saxal de. Ah, kon ngir mën ñoo may jàmm, kon ngir mën ñoo may jàmm léegi, kon saxal ngir mën nañoo jullee ci jumaa ji, kon boobu mu amatul problème. Kon waa bi dëkk ci dëkk bi ñoom wa taarakallaahu mën nañ fi jullee incha Allah. Léegi nag liy saxal ne li Sëñ Tuubaa doon woote ak li ngeen di woote ni du benn, loolu dañ koy delloowaat ci pas-pas. Sëñ Tuubaa la Imaamu Sanusi bindoon, moom la woyaat, te loolu moom pas-pasu asaa'ira yi la ak Maturidi yi, gis nga. Waaye la wéroon ca Ibaana bu Abu Hasan al Ash'ari, moom la Sëriñ Tuubaa saxal ci ay téeréem. Waxuma nag Ibaana bi ngeen jël def ci ay tappale, ay cuxu cuxu nga xamante ni day weddi wante da am tanaaxul ci biir. Oustaz, loolu wowoon nañ la ci débat ba tax nga posé woon rendez-vous, nangu woo ñëw. Oustaz, avec tout le respect que je vous dois, bul di dugg ci yu mel ni yow da ngaa gën a lëjal sa bopp, waaye da ngay gën a merloo booy, ndax moo ne Ahmed Lo dafa juum, te yaa ngi jéem a wàccee booy, te booy ñoom fi ñu taxaw di revendiquer li ñuy revendiquer dëgg la de. Ahmed Lo la ñu leen doon wax démb ak li muy wax tey du benn. Oustaz, bu duggati ci yu mel ni nit ñi boroomi xel lañ de, ñu dofuñ de.